Na ñëpp toog, na ñëpp toog, bu kenn jàll de, na ñëpp toog, na ñëpp toog, na ñëpp toog, na ñëpp toog. Ana dem leen dindi yooyu te defar kii bi. Waaw, nañ daal di dindi te la noppi la. Bu kenn dem leen di kenn jàll. Dem leen defari lee ma leen defar loo ba noppi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf Yàlla. Jërëjëf Yàlla ak sëñ
Bàyyi leen taxawaay bi ñu dem lee ma leen defar loo ngeen defar.
Mi ngi ci saag baa ngi ci biti.
Ah, xale yi daal siyaare lañ fi tàggoo woon. Siyaare nag moom lu baax la, mënoo koo tere kenn, te buñ ko defee bala ñu koo defati kenn du xam kañ la. Waaw, biñ siyaaree nag, añ nañ ba pare, siyaare jumaa ji, dil si waat di ñibbi si diggante boobu ci lañ jël jële. Damaa toog toog ba ay 5 heures yooyu, gone gii ñibbi si. Ma ne ko: "Waaye ana gone yi?" Mu ne: "Gisuma leen." Ma ne ko: "Wër, xool nga xool jumaa ji, gisoo leen?" Mu ne: "Gisuma fa kenn." Ma daan ne ko: "Kon Faati, jóg leen nu dem, gone yi dem nañ, ndax lii mësuñu koo def." Waaw, fii de lañ tàmbalee. Léegi bi nga xëyee def nañ noonu, ñu daal di woo Ñaana Fay. Ñaana Fay ne: "Man de fi ma nekk xamu fu mu doon." Heure timis yooyu lañ ko woo, mu ne: "Man de fi ma nekk xamu fu mu doon." Ma ne ko: "Mënoo génn teg téléphone?" Mu ne: "Fi ma nekk xamu fu mu doon." Foofu la yem. Waaw, boobaak léegi Maam Jaar lañ fiy dégg, suñ ko woo day sone. Démb ci suba ci heure bi la wax ak ñun, waxaatut. Mu ne fi ñu nekk mbugaluñ ma, waaye munu gisuma sama rakk yi ma àndaloon. Nekk moom xàmmewu ko moom. Waaw, fi mu nekk moom xàmmewu ko, wax dëgg Yàlla. Nee na daal génn nañ ñu Touba moom, waaye fi ñu nekk moom xawma ko.
Ñaana Fay, fan yi li ñu doon dund metti nañu trop, mais depuis àjjuma ba léegi, ba ñu kidnappé ba léegi, jox ñu ñu lekk, jox ñu ñu naan, sonn nañ lool trop. Touba lañ ñu jëlee woon kay. Ba avant ñuy egg jumaa ja lañ ñu li woon, lañ ñu kidnappé woon.
Ay ban heure la woon?
Ay 18 heures yooyu rek. Ki ñu kidnappé moom, wax dëgg Yàlla, xam nañ ko ndax dafa masque woon. Moom daa mel ne da doon dem jumaa ja ndax yére olof la soloon. Après moom mu ne: "Man jumaa ja laa jëm", moo tax ñu ñuy yéeg.
Ñu leen wax ngeen yéeg.
Waaw, moom bi oto bi bu mu demee ba si kanam, moom dafa taxaw wàcc. Bi mu wàccee, mu am lu mu jël si loxo bi. Après ñu bi mu duggaatee si oto bi rek, xamaatuñ dara si feneen, moom gisaatuñ dara ba mu egg fi mu ñu jëmee. Bi mu eggee fi mu ñu jëmee, ay timis yooyu, ay gée yooyu lañ yeewu. Bi ñu yeewoo, benn saaru kaaw lu mel ne saaru kamb, foofu lañ yeewoo, ñun cinq personnes yépp. Bi ñu yeewoo boobu xiif nañ, sonn, xamuñu ñuy def, jox ñu ñu lekk, jox ñu naan, ñu yeewu ñu foofu, bàyyi ñu fi, dem seen yoon. Waaw, dañoo takkoon suñ loxo yi ak suñ bët yi. Ñun taxi bi moom, kiy dawal kese moo si nekk.
Ab taxi la. Ban couleur?
Noir. Ban eggee foofu ñu wàcc, gisuñu fa kenn. Ñun seen comme saaru àll la, comme ay sancaan yooyu, gisuñu fa kenn, ñun kese ñoo fa nekkoon ci benn kaaw boobu. Téléphone bi Maam Jaara moo ko yoroon. Ñoom téléphone bi ñun Maam Jaara bi ñu wuyu, ñoom dañoo génnoon. Suñ déggee ñoom ñoo ngi ñëw, ñu coupé téléphone. Foofu amul woon ay jigéen de, ñetti góor dong la ak ñun. Nekkoon ñun ci saaru ndox, ñoom daa mel ne dañ ñoo bëggoon a yóbbu feneen, beneen dëkk. Wax dëgg Yàlla, dund nañ fa lu métti moom, ndax boo toogee benn jour boo lekku rek dafa métti, waxantuma nga toog 3 jours yoo lekku naanoo rek, loolu rek coono la. Te ñun en plus xamuñu loolu. Ñun waxuñu dara ndax seen làkk yi ñun dégguñu ko, comme saaru làkk ñag yooyu, ñun dégguñu làkk yooyu, xamuñu dara si ñun luñ wax. Ñun daa mel ne da doon dem jumaa ja ndax yére olof la soloon. Après moom mu ne: "Man jumaa ja laa jëm", moo tax ñu ñuy yéeg.
Ñu leen wax ngeen yéeg.
Waaw.
Léegi yéen jot ngeen a ziyaare ba pare, ñu door leen a yóbbu wala? Ziyaare ngeen ba pare?
Ñun avant ñuy siyaare ba tom siyaare gu ñun.
Ban heure ngeen demoon jumaa ja?
Ñun dañoo xëy bi ñu ndékkee ba pare lañ dem jumaa.
Ban heure ngeen demoon jumaa ja?
Ñun dañoo xëy bi ñu ndékkee ba pare lañ dem jumaa ja.
Ban heure ngeen demoon jumaa ja?
Ñun dañoo xëy bi ñu ndékkee ba pare lañ dem jumaa ja. Tuubaa lañ ñu jëlee woon kay.
Ci fan ci?
Ba avant ñuy egg jumaa ja lañ ñu lii woon, lañ kidnappé woon.
Ay ban heure la woon?
Ay 18 heures yooyu rek. Ba avant ñuy egg jumaa ja lañ ñu lii woon, lañ kidnappé woon.
Ay ban heure la woon?
Ay 18 heures yooyu rek. Ba avant ñuy egg jumaa ja lañ ñu lii woon, lañ kidnappé woon.
Ay ban heure la woon?
Ay 18 heures yooyu rek. Moom daa mel ne da doon dem jumaa ja ndax yére olof la soloon. Après moom mu ne man jumaa ja laa jëm, moo tax ñu ñuy yéeg.
Moo leen wax ngeen yéeg?
Waaw. Ñun waxuñu dara ndax seen làkk yi ñun dégguñu ko, comme ça làkk ñeg yooyu ñun dégguñu làkk yooyu, xamuñu dara si ñun lu ñu wax. Ñun daa mel ne da doon dem jumaa ja ndax yére olof la soloon. Après moom mu ne man jumaa ja laa jëm, moo tax ñu ñuy yéeg.
Moo leen wax ngeen yéeg?
Waaw. Ñoom benn jour dañoo xëy bi ñu ñëwee sa Maam Jaara ñoom dañ koo séparé woon, boolewuñu. Ñoom téléphone bi ñun Maam Jaara bi ñu wuyu ñoom dañoo génnoon. Suñ déggee ñoom ñoo ngi ñëw ñu coupé téléphone bi. Ñoom téléphone bi ñun Maam Jaara bi ñu wuyu ñoom dañoo génnoon. Suñ déggee ñoom ñoo ngi ñëw ñu coupé téléphone bi. Sa Maam Jaara ñoom dañ koo séparé woon, boolewuñu. Sa Maam Jaara ñoom dañ koo séparé woon, boolewuñu. Ñoom téléphone bi ñun Maam Jaara bi ñu wuyu ñoom dañoo génnoon. Suñ déggee ñoom ñoo ngi ñëw ñu coupé téléphone bi. Sa Maam Jaara ñoom dañ koo séparé woon, boolewuñu. Ñoom benn jour dañoo xëy bi ñu ñëwee sa Maam Jaara ñoom dañ koo séparé woon, boolewuñu. Benn jour lañ ñëw, bi ñu xëyee ñëw ñu boole ñu ñun ñëpp daal ñuy tikki. Bi ñu tikkee ñoom ñu génn ci bunt bi taxaw foofu di waxtaan. Ñoom bi ñu dem dañoo fàttee tëj affaire bi, bunt bi dañ koo delloo noonu. Après si laa génn daan xool tëjuñu ko, après ñu ma wax leen ñu daw. Boobaak léegi lekkuñu naanuñu, ñuy daw. Bi ñu dawee ba yegg si Kër Masaar lañ dajeeg benn xale bu jigéen, ñu wax ko mag ñi ñu woote. Si la Maam Jaara woowee jëkkëram ji Malick Jabaay. Après ñu ne ko ñoo ngi fii, dugalal ñu xaalis, dañoo bëgg a ñibbisi. Xale bu jigéen daan ñuy booleeg benn meer, daan ne meer bi meer bu baax la, boole ñoo moom foofu ñu toog noonu. Après meer bi mu woon ñi dañ leen sàccoon. Avant loolu far benn policier dafa gisoon suñ photo, xam ne suñ photo dañ ko dugaloon si internet bi. Si ne la waa meer bi ñii ñan la, mu ne ko ñii de dañ leen sàccoon, mu ne ñii laay wër, daati woon meer bi seen photo. Après si la wooyee police, police Mbaaw. Après meer boobu moo ñu jox lekk, moo ñu ndox ñu naan. Ñun moom ñun xamuñu fenn, mosuñoo génn fenn. Suñ dem dem jimaa ja, buñ demul jimaa ja amuñu feneen fu ñu dem. Sàcc yi la yàgg nañ koo dégg, mais ñun dañoo yaakaar ne ñun duñu mas a sàcc ndax ñun fooguñu ko woon foofu. Mais xam nga loola bett man la, noonu la demee. Ñun cinq personnes yi buñ duggee oto bi xatoon na torop ndax dañoo tàncaloo woon daal presque. Ñun sama morom yi maa ngi leen di ñaan ngir ku leen wax kaay ma yóbbaale leen, ñu ngeen bañ, ndax ñun loolu kese moo ñu yóbbu te mënoon nañu faa sànq, mënoon nañ ñoo rey, mënoon nañ ñoo def dara, wala ñu tëddee suñu rakk yi bu ëllëgee buñ amee jëkkër mooy loolu, seen jëkkër du leen comprendre wala seen goro du leen comprendre.
Léegi yéen jot ngeen a ziyaare ba pare ñu door leen a yóbbu wala? Ziyaare ngeen ba pare?
Ñun avant ñuy siyaare ba tom siyaaree gu ñun.
Ban heure ngeen demoon jumaa ja?
Ñun dañoo xëy bi ñu ndékkee ba pare lañ dem jumaa ja.
Ñu ngi leen di fay fay gi gën a màgg ci fay yi, di leen siyaare siyaare bi gën a màgg ci siyaare yi. Man ndongali Baara Ndiaye, ndongal buy mbind lañ may waaye. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu ñëpp ak di leen balaax. Waa xale yi de maay seen ndey, maay seen baay, maay seen maam, maay seen yaay, maay seen lépp. Sama borom mi dogal dogal na ñibbisiwaat nañ ci loxoy seen waajur tey. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér, di ci sargal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, di sargal bokki dëkkandoo yi ak yéen presse bi nga xam ne yéen a ngi sol seen dàll lu yëngu ngeen ne ca di ci def ak leeral boo xam ne nit ñi danañ ca mën a sukkandiku ba xam ne ñu def lu mu doon. Bu ñu jàllee ñu ngi sant administration bi, parce que li tàmbalee police, gendarmerie ba dig lépp, kenn ku nekk li la ci war def nga ko ci, taxaw nga ci taxawaay bi nga ci war a taxaw ba lim ba nii mu demee mu demee nii. Ñu ngi sant itam bokki dëkkandoo yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, di ñaan sama borom Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko. Li ci jëkk nag mooy ñun dañuy doon di ay jullit, di ay taalibe, lépp lu dikki suñu kaw dañ koy jàppee nattub suñu borom.
Nga xam ne Yàlla mooy dogal te coobareem rek lay dogale. Kon lépp delloo nañ ko ci Yàlla. Waaw, loolu liñ ci wax rek, ñu dollee góorgóorlu. Xam naa borom kër yi sax ñuy góorgóorlu li mu mën, waaye ñu dolli ko rek, ndax li xale bi waxoon léegi lu ma bett man la. Li mbetteel nag, ndax xale yi xamuñu fenn fu dul kër gi. Duñ dem fenn, duñ dem grand place, duñ dem marché, duñ dem fenn, duñ fa dem daal. Buñ génnee kër gi daal, dañoo dem marché duggi dem si ci kër gi, wala ñu dem jumaa ja siyaare yi. Daanaka tànk bu gàtt ak ñàkk a dox ci jamono moo tax ñu mën leen a naxe ni ñu leen naxe, ndax ñoom xamuñu dara lu may seen kanam waajur yi rek. Kon ñu ngi dénk ñëpp ñu góorgóorlu ci njaboot gi te sàmm leen te saytu leen, te sama borom mi maye mu may nu nu mën leen a saytu te mu jàpp leen ci bu mel ni mën a gàtt. Ñu ngi dénk ñëpp daal ñu góorgóorlu ci njaboot gi, ndax njaboot moom ku ko Yàlla dénk ko ne am na war-war bu la ca war boo xam ni suñu borom mën na ko laaj bu ëllëgee. Kon nañ góorgóorlu ci njaboot gi. Waaw, loolu moom yaatu na, yaatu na trop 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 trop. Mu mel ni dafay am loo xam ne boo ci duggee day mel ne wàllu ñaxtu wala kii, mooy fekk loolu amut. Dafay tolloog ab dëkk daal boo ca dëkkee, wala am réew boo ca dëkkee, am réew boo ca dëkkee am na lu la ca war, waaye am na luñ la ca war. Loolu am réew boo ca dëkkee wala dëkk boo ca dëkkee am na lu la ca war, waaye am na luñ la ca war. Loolu nag li ci manqué mooy dëgg la ñi nga xam ne indi nañ leen ci dëkk bi ñu di ay takk der jumbali, xëy na ñu ngi def liñ man, mais li des dafa bari parce que dëkk bi dafa lëndëm, dafa lëndëm këriis. Lëndëm gi foo ko takk weesu na ko. Ñaareel bi it, wax dëgg bu doon suñ sago, ñi nga xam ne ñoo dox suñ diggante ak administration bi, lu mel ni bu amee ñu gis seen ndaw wala ñu dégg fi seen kàddu, loolu am na ci solo. Sànq rek maa ngi ko wax, ma ne gone yi man de Abdou Lahad Ka dégguma ko fi, dégguma ndawam, te it jàppoon naa ne dëkk bi comme moom la fi sëriñ bi teg muy ndawal sëriñ bi, lu mel ni su amee war na faa teew mbaa mu yeble fa. Non, non, gisuma fi kenn. Waaw, kenn laa fi gisut. Chef de village moom, chef de village sëñ bi moom du administration, sëñ bee ko fi teg. Waaw, maanaam administration moom xam naa diggante police, gendarmerie daal lépp lu war moom def nañ ko moom. Police ak gendarmerie lépp luñ ci war def nañ ko ci, waaye nag foofu la yem de moom.